Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit.
Sëñ Touba man su ma naree dem Maka.
Waaw.
Touba mooy sama Maka man.
Wér na ndeysaan.
Bay Maam Seynabu Njaay la fa waay bay Maam Seynabu Njaay la fa Bay Maam Seynabu Njaay la fa dogon solo sewru faalo Bamba reer nu ñu dee.
Barke borom Touba doole maam Serap Fall, Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wër. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Amdi Modou Mbenda Fall yàlla na fi yàgg te wër. Mbokku jullit, mbokku taalibe yi, mbokku internet bi topp Mbectemi TV au cœur du mouridisme, ginnaaw guñ ci yow kenn ku nekk turam ak santam, di leen baal ak leen baal ak lépp nda jëm sëriñ bi. Ginnaaw gi ñu wax tey jërëjëf Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, tey ñaan Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké ak Serigne Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké, yàlla suñu borom yokk seen leer, taaj seen barke. Tey ñaan Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla ak wër. Ginnaaw gi ñu jaajëfal sa maam Cheikh Ibrahima Fall, tey ñaan Serigne Modou Aminta Fall jàmbaar Xelkom ak Serigne Cheikh Fall jëmb moom maam Cheikh Fall, yàlla suñu borom yokk seen leer, taaj seen barke. Tey ñaan bu baax it Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi fi maam Cheikh Fall, suñu borom yàgg ànd ak wër. Mbokk yi, tey jii ñu ngi fii ci Njaareem ci 17 safar gi mu yemook samedi bi, di waajal li nga xamante ne moom mooy bernde yi jëm ci mbokk taalibe bi war a màggali. Ñu ànd ceeg ñi nga xamante ne ñooy waa Ëxlu Tufal Mutarahin, ànd ceeg ñi nga xamante ne mooy waa Ëxlu Café gi ak ñi nga xamante ne mooy Xidmatu Lamp Fall. Mbokk yi, kon tey jii Mbectemi TV ñëwaat at mu jot nu mu koy defee rek, indi li nga xamante ne mooy murid yi màggali tey jaar ci Njaareem ngir bañ ñu ami jafe-jafe, bañ ñu tumuranke, bañ ñu sonn, ñu leen defal ay xéewal yoo xamante ne lépp rek day mucc ayib lool ba biñu àggee ca Touba ca màggal ga, incha allahu rabbi dañ fa àgg ak tawféex ak i xéewal ak bu jàmm ak bu salaam ba mën a xam lépp lu sëñ bi bëgg ñu defalee ko ci bis boobee. Kon su ko defee ñu ànd ak suñu technicien mu wan leen li nga xamante ne moom lañ bëgg ci bis bi. Kon bisimilah, nga wan gaa yi liggéey fu mu toll, incha allah.
Laa digeleen jëriñoo jee ñaq réerul borom. Laa bisu saa taxawee fal njaga ko seede borom. Seede borom. Laa bisu saa taxawee fal njaga jëfe seede borom.
Baax di leen jox seen wàccuwaay waa Mbectemi TV, di leen jaajëfal ci taxawaay bi, yàgg koo ànd ren ji tamit muy 2021 ñu ànd ko tamit di ko def. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax, àndandoo liggéey bi waaj ko ba mu agsi fii. Bis bi moom ñëpp xam nañ ni mooy bisu mbég mi rek, ndax ndigalu borom Tuubaa la. Borom Tuubaa moo joxoon ndigal ne képp ka nga xamante ni mbégam suñu mbégam suñu mbég la, ñu santale ko Yàlla suñu borom. Moo waral nag ñuy def nii, jëfee ndigalam, jëfee ndigalu borom Tuubaa daal moo waral lii. Ñu koy waajal nag ngir maanaam tey si timis tey tàmbali ba suba si timis. Ñu doon wàccaay nag ngir gan yi nga xamante ni dañuy jógee Ndakaaru ak yeneen dëkk yi di romb fii Njaareem, ndax Njaareem fii lépp xewee, kër gu mag a ngi nii, fii ko Sëñ Tuubaa daan defee. Ñu ngi nii boo nga taxaw fii di ko seen. Kon nag sant Yàlla ba suñu borom defaree tawféex, ñun ñu koy dundalee fii nii. Fii lañ koy dundalee nag, buñ noppee doogee àgg Tuubaa jëfee ndigalu borom Tuubaa bi. Loolu daal moom moo doonoon kii bi, sababu liggéey bi.
Taxawee ni muy jëfee liggéey bi, organisation bi.
Waaw, organisation moom daa ay murid yu àndandoo rek, muy boo seetloo waa café gi, muy kër gu mag ndongo yi fi ne, muy waa kër gu mag yi ak waa Xidmatu Lamp Fall, muy waa kër Seex yi ak waa Ëxlu Tufat. Ëxlu Tufat tamit moom daanaka ñu bëri xam nañ leen. Waaw, noonu la ñoom ñoo àndandoo. Ginnaaw ba ñun kenn benn jëm moo am, ndax benn Sëñ Tuubaa moo am, benn maam Seex Ibra moo am. Waaw, kon te ñun képp kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa fu mu munti doon, Benn Sëñ Tuubaa la. Waaw, kon dañoo jàpp ni kon bu ñu boolowee si lay gën a taw féex, moo tax ñu booloo àndandoo di liggéey. Ba ñu waa café gi tàmbale ko ba waa Kër Seex fekk si leen si, ñu dem ëxlu taxul ñu fekk si leen si, ba tey lépp def doon benn, nga xam te dañoo bokk ndey bokk baay di ko àndandoo, góor jàpp ci góor ba bis bi di taw féexe di faw xa njort. Ndax kat lu benn ñu mën fukk ko ko daal, mbooloo mu booloo moom lu ñu mënul amul, rawatina mbooloo Sëñ Tuubaa. Moo waral nag ñu àndandoo di ko defee nii.
Waa Ahlu Café gi jëwriñ bi jëwriñ?
Waa jëwriñ Seex Ndaw moo jiite Ahlu Café gi, Baye Serigne jiite waa Xidmatu Ram Fall, ñun ñoo ko àndandoo di ko liggéey. Waaw, noonu daal la demee. Ñu ànd ko tam ren da mën naa ne mooy 4 at yoo xamante ne ñun ñoo ngi ko ànd. Waaw, ndax liggéey bi jiitu na loolu sax, waaye fi mu agsi nii 4 at yi mujj yi ñun ñoo ko ànd. Waaw, di si sant bu baax nag ñoom, ndax ku si ne bàyyi ko ak sa morom. Waaw, góor jàpp ci góor rek, te boobu ba tey noonu lañ koy àndandoo, kenn du nelaw, kenn du def dara ba bis bi jàll. Fi mu ne nii fii ñaanuñ wàccee bagage yeeg yëpp, kenn mënut a yeewi ko di dem. Waaw, loolu nag muy bokk ndey bokk baay
rek. Ñi nekk ci raxas mi, ñi nekk ci séddale gi, ñi nekk ci togg bi, ñi nekk ci café gi. Taxawaay boobu noonu, ndax loolu mooy li nga xamante noonu la yoonu murid doxee wala li ngeen indi lu bees?
Loolu la yoonu murid di doxee, ndax Sëñ Tuubaa dafa woote maanaam ci alal, ci xel wala ci doole. Kon xel moom ñëpp ko am, xel ku ko amoon di dox, ndax duñ la togg jëf. Kon nag Sëñ Tuubaa ñett la woote, kon bàyyiwul kenn. Waaw, ñun nag ñu àndandoo noonu, képp ka nga xamante da ngay ànd ak ñun suñu liggéey, bàyyiwuñu kenn. Boo amee alal yaa ngi ci biir, boo amee doole yaa ngi ci biir, boo amee xel yaa ngi ci biir. Waaw, moo waral ñu def noonu. Ñii Yàlla doole la leen may ñuy xidma, ñii Yàlla alal la leen may ñu mun koo joxe, ñii Yàlla xel la leen may ñu mën a joxe ay xalaat yu baax ne bu ngeen defoon nangam, bu ngeen defoon nangam. Lii moo waral àndandoo bi, nga xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi ci liggéey bi rek, yow yaa ngi ci biir. Waaw, beddiwul kenn. Waaw, da ngay seetlu ñii café lañ mënee, café la ñuy liggéey. Moo tax daara ji lépp la fi am, lépp la fi am. Kaamil yi day dox, ñii alxuraan lañ jàng, wàcce kaamil bi day dox semaine bu jot. Ñii dañuy durus talaata gu jot, alxames jot dañuy durus xasida. Lépp fi am, tudd Yàlla, sikar naka noonu, dañuy sikar talaata gu jot. Maam lépp la ñuy def, lépp sëñ, lépp nga xamante ni cosaanu yoonu murid la dañ koy def, muy ay rajo sikar yëpp, lépp a ngi si biir daara ji. Waaw, noonu la ñu àndandoowee nag, doon benn say, àndandoo di sàkku ngërëmal Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima.
Waaw, kàddu gu mujj ngay tàggoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi si jotaay, seetaan jotaay bi rek.
Waaw, ñu seetaan jotaay bi, xanaa di leen wax ni ñu gën a boole rek te xam ni benn Sëñ Tuubaa dong nga am, benn Maam Cheikh Ibrahima dong nga am. Fu waaye mënti ne di liggéey Sëñ Tuubaa, nga xam ni si toolu sëriñ bi la rek, te ñëpp jàppante, te bu kenn yéene sa morom lu bon. Ndax man mënu maa gëm ni da ngay jàng Tuxfat wala da ngay jàng xasida bu mun doon naan wax di bi xaajaatu kuri muslim yi, Yàlla fajal aajo jurit yëpp, ba pare nga génn di yéene benn jurit lu bon. Kon loolu bu ku koy def na nga woon ne xasida gi du la jëriñ. Xasida gi bala laa jëriñ day fekk li ngay wax nga gëm ko. Yàlla fajal aajo jurit yëpp. Kon boo génnee da ngay fexe di dox si loo xamante ni mooy faj aajo jurit yi. Loolu nag ku ko def di nga nekk ci yoon bi. Kon nag nañ fexe ba jàppalante ñi keneen ku liggéey Sëñ Tuubaa, donte yow ay feeñ ak yooyu amul solo, feeñ ak sëñ bi moo am solo. Ñu soxlawuñu fee xam kenn ku dul sëriñ bi, ñu soxlawuñu ñoo xam kenn. Liggéey sëñ bi taxawee, soxlawuñu ñoo xam kenn ku dul sëriñ bi. Sëriñ bi la ñuy lijjanti, ci moom la ñuy tàmbali moom. Bu ñu noppee nag ba dem feneen, après nag yeneen xamante yi mun naa am. Waaye liggéey sëñ bu taxawee moom amul daraja, amul xam-xam, amul dara lu ñuy sàkku, jëfal sëriñ bi daal di jublu si leneen. Ñun lii mooy suñu dox ci ak taalibe, ne ko Maam Serigne Fall bëggee woon, bëgg gëm ak jëf. Lii dong lañ ne, nekkuñu ci leneen. Waaw.
Bismil xaddimi, barke Borom Tuubaa, yasir lahum bi la ji taxasara fa kullama yasartuhu tayasara. Barke Borom Tuubaa, jaaraama Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baay Mouridina. Waaw, vaisselle moom ku nekk dégg na ko, muy yeesal ndab, te yaakaar naa ne lu yeesul moom daanaka kenn du ci mën a def lekk. Te vaisselle moom niñ koy waxee saa su nekk, niñ koy doxalee rek mooy saa bu ñu ñëwee dinañ def équipe, équipe yi départagé ko. Niñ koy départagé nag mooy ñi dañuy nekk ci wàllum li nga xamante ne mooy tuuti ndab yi, ñi nga xamante ne ñeneen ñi nekk ci li nga xamante ne mooy wàllum yeesal bool yi. Bu ñu yeesalee bool yi ba pare nag, daal di taxaw déglu ndigal. Saa bu ndigal jële jógee rek, ñu daal di yëkkati bool yi, daal di koy yóbbu. Liñ la mën a wax daal ba waxal la ko daal, tëjal la ko ci globalement ci wàllum vaisselle, mooy liggéey ba nga xamante ne la maam ñaq jëriñu la. Niñ ko mën a waxee ci global mooy maam kuy ngistal du ko def, muy raxas bi. Maam képp kuy ngistal rek mënoo raxas, ndax day mbiru Maam Cheikh Fall. Ndax Cheikh Fall bi mu ñëwee ci kër Sëñ Tuubaa gi leen la fa fekkoon, muy raxas ak bale ak root. Ñun nag Baye Fall yi nga xamante ne daanaka mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ETM ak waa Ngàcc yi, maanaam dafa am Baye Fall yi nga xamante ne waa Ngàcc la, am ñi nga xamante ne waa ETM la, ñooy booloo yor waarum raxas bi diina maanaam diiran ci 17 safar bi ak ci 16 safar bi, maanaam ñaari fan yi ñoo koy gérer. Su amee ci leneen luñ ci jàll rek ñu jàll ci daal. Waaw, ku baax ki mu mel ne comme ni nga ko waxee, muy mbégte bi sànq rek bi nga ñëwee yaa gisal sa bopp, mooy da ngaa fekk gars yi soulagé wu. Maanaam li ngay njëkk a gis mooy suuri yi, mooy ree yi. Loolu la vaisselle wootee. Vaisselle maanaam ni ma la ko waxee sànq sama njëlbeen wax rek laa la koy waxatee sama biir wax, muy kuy ngistal du ko def, day dindi ci yow ak rëy. Li njëkk ci doomu aadama muy rëy, moom lay njëkk a dindi. Moo tax foo toll da ngay bég. Ñun li ñuy gën a bégloo mooy saa su nekk ndab yi di ñëw di taq, maanaam foofu dañuy gën a bég, mbégte gi foofu lay gën a di doolee ko. Maanaam saa bu ñu gis bool yi rek ak ndab yi muy taq di ñëw rek, maanaam suñu mbégte ak suñu soulagé day gën a dolleeku ci sëriñ bi. Maanaam ñun fekk ñuy gis bool muy taq rek dañuy gën a bég. Bu ñu noppee gis bool bu taq rek Day mel ne maam suñu moral, ni ko tubaab bi waxee, suñu moral daa damm, maam suñu cër yi dañoo damm daal, duñ kontaan. Waaye fekk ñuy gis bool yeeg cin yeeg bagage yi fu ne mu taq rek, ñun waa ëxlu raxas ñun suñu xol day seet daal, day féex. Li ñu mën a wax ci raxas daal wax la ko mooy diiru biñ ci daree nekk bi léegi asal vaisselle lañ ciy dégg. Maanaam naam loolu nekkul luñ mën a leeral à 100%, waaye dañ la ciy ñamal tuuti rek. Muy ne mosuñ fee fas lu gisul. Barke maam Cheikh Fall, fii lu fi waaye fas rek gis ko. Ndax day maam dama am benn magum ba nga xamante ne li may wax nii moo ma ko nettali Poroxaan. Mu ne ma mu gis ñu ñuy raxas ni ñuy raxasee métti lool, mu woo ba ma ñëw. Mu ne xanaa xamoo ne raxas mbóot la? Ñu ne ko ah. Mu ne xamoo ndax raxas nga boolu xutbu wala ab wàlliw? Moo tax boo ci nekkee saa su nekk rek day fas. Ba pare waatal ñu ci darajay maam Cheikh Fall ne gisuma, musuma gis ka nga xamante ne fas na ci la nga xamante ne gisu ko, loo ci fas rek gis ko. Loolu daal lañ amoon ci comme mbóot luñ la ciy baaxee. Su amee leneen lu ñuy jàll rek tey tuub ci kàddu yi nag bu baax a baax. En direct laa ko doon seetaan, barke maam Cheikh Fall, bi ngeen paree bi ngeen ko dugalee ci sur le sang rek, loolu ma gën a neexee, da ngeen a pare rek dugal ko ma seetaan ko. Loolu ma ciy sant bu baax, di ñaan ci Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne mooy borom 18 safar, nga xamante ne ni ma koy faral di waxee moom mooy bërigo ci mbartal, teg sa loxo mu dem, ñàkk teg sa loxo mu dem. Maa ngi ñaan ci darajay maam Cheikh Fall mu teg ci Mbectemi TV loxo ba nga xamante ne day doon bërigo ci mbartal, ku teg loxo mu dem, ku tegal mu loxo mu dem, ci barkeb Nuur Daarayni, barkeb Jaalibatul Maraaxib, barkeb Sindiidi, barkeb Wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Ñu ngi tuub ci kàddu yi baax a baax.
Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit.
Sëñ Touba, man su ma naree dem Maka.
Waaw.
Touba mooy sama Maka man.
Wér na ndeysaan.